Amadou Ba jël ko jébbal ko son excellence le président Macky Sall. Ñoom nag ñoom ñoo dencoon rapport bi, comme li Macky Sall daan wax naan am na dossier yoo xam ni yegg si na ci man, mais maa ci teg sama conc. Ki nga xamante ne nag moom moo jël rapport bi jox ko ki nga xamante ne moom mooy président Macky Sall, ci la ñuy war a dikk degré d'implication am, ndax lan moo tax moom itam mu am prérogative tamit génn leeral ci rapport yi jaar na ci moom, muy Amadou Ba. Lan moo tax moom leeralul? En plus mu génn ne rapport yi dafa fuité. Loolu la teg ci loxo askan wi moom Amadou.
Amadou nee na rapport yi dafa fuité, maanaam kon mi ngi confirmé ni Ousmane Sonko yoroon na rapport yi. Xam nga rapport bu génnee, am na benn groupe bu ndaw bu restreint boo xamante ne dañuy xam li nekk ci biir.
Que
Xam nga ñun rapport Cour des comptes yi ba mu génnee, ñun yoruñu rapport complet, mais ay bout yu ndaw, ay dagg extrait yu ndaw lañ ñuy jox ñuy xool, mais extrait yooyu noonu du am sax tur.
extrait.
Après par la suite ngay doog a comprendre, ñi woo nit nga ne ah kon extrait bi ma liiroon tant de milliards wala tant de millions bi naka te kon kii la concerné woon. Parce que rapport yi du am tur. Léegi nag ca jamono jooju noonu jàppal ni am na ci ñoo xamante ne rapport complet dañ koy jot. Rapport complet. Koo xamante ni yaa ngi ci biir gouvernement bi, dañ lay jox rapport complet nga mën a xam exactement lan moo nekk ci rapport yi. Njuuj njaaj am na ci, njuuj njaaj amu ci, dëpp nañ kees, dëpp ñu ci kees, yow da ngay xam. Léegi jàppal ne ci groupe bu ndaw boobee, groupe boobee ñoom ci seen bopp am na ci kenn ku diñ koo xamante ni moom jàpp na ni warta toog nit ñi di lekk keccax, di lekk maji ak ñànkatang, ñoom ñuy lekk ay shawarma, di lekk ay méchoui. Kooku jàpp ni lii c'est anormal, mu génn ni ah gis naa koo xamante ni yor na pancarte rupture muy Ousmane Sonko. Koo xamante ni bëgg na changement réew mi, koo xamante ni bëgg na li kenn nit daan lekk fukki nit di ko lekk, koo xamante ni bëgg na bu ñëpp toggee ceeb am ci ñoo xamante ni daan nañu togg ceeb, ñoom ñu fexe ba ñu togg ceeb. Kooku moo génn kon jox rapport yi ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Parce que fu Amadou Ba waxee rapport yi fuité na, c'est parce que kon confirmé na ko. Am na si beneen émission boo xamante ne Amadou Ba da ko confirmé ni rapport am na ci jamonoy Macky Sall.
Rapport am na.
Te jamono jooju noonu moo tax Amadou Ba élection présidentielle 2024 Macky Sall comme teg ci chaise bi du am. Mame Mbaye Niang dafa génne d'accord parce que da ko mere. Lim ko meree woon du démb du barki démb, dañuy dem ci ginnaaw ci Amadou Ba émission bu mu defoon ak kii di Maïmouna Ndour Faye, dem leen ngeen xool, moom si boppam dafa confirmer ni rapport am na, waaye dafa confirmer benn groupe bu restreint bi nga xamante ni moom ñoo xamoon mbir mi A ba Z. Groupe boobu amaana ñoo fuiteel li nga xamante ni mooy rapport yi.
Ñoo xamoon fond dossier bi.
Fu fuite am kay foo xam jàmm am fa. Mais jàpp naa ne bu fekkoon ni rapport yi amul benn njuuj njaaj, amul deal, amul détournement, kon loolu du fuité, parce que bu ñëpp nekkee ci liggéey, ñëpp nekk fa nga war a nekk, kan mooy boole?
Waaw. Kenn.
Mais bu boole amee, c'est parce que am na lu am. Rapport yi, le fait que mu ni fuité na rek mooy rapport yi kon am na lu ca ne loo xamante ni am na ci ñoo xam ne d'accorduñ ci loolu, moo tax ñu fuiteel rapport yi. Kon Amadou Ba dafa confirmer encore une fois ni rapport am na. Laataa Mame Mbaye Niang di wax keroog ci sortie bu mujjee def, laataa moo jël picc mi dem Maroc naan day dem fële Canada naan day jàngi, retourné dem ci papa Macky Sall di làqatu ci ginnaawam, di nga ñëw ci réew mi de dinañ la àtte, di nga ñëw ci réew mi te dinañ la àtte. Te li ci gën a neex mooy Pape Malick fi ñu toll protégé wul kenn, yéen ñëpp lay boole. Lépp lu ci xew Pape Malick dina wax fi Mame Mbaye Niang liggéeyam yam ak moom fi liggéeyam commencé.
Waaw.
Dina wax fa liggéeyam yam, fa Mame Mbaye Niang fa liggéeyam yam ak moom fi mu liggéeyam commencé.
Waaw. Waaw. Ñaata milliards moo jaar ci loxoom?
Mais Amadou Ba aussi da ciy am, dégg naa ko mu naan waaw ñu ngi ma ciy tudd, yaa nga ca biir saf nga ca sàpp. Mais nag tu es habitué des faits, li ñu naan habitué des faits. Ndax Amadou Ba yow la ñuy déglu ci ay milliards, 140 milliards, plus de 140 milliards suñu dépôt à terme, jëlee ko trésor yóbbu ko banque, am bëgg ci am ay intérêt. Xam nga kuy yóbbu banque di denc, boo demee da nga war a am pourcentage. Boo fa dencee 1000 francs, booy dem boo ko fa bàyyee un an, wala nga bàyyi ko fa 6 mois, wala nga bàyyi ko fa 3 mois, di nga ci am 1500. Ñu jël suñu alal yóbbu ko banque pour mu jur. Lan la Amadou Ba def? Signé, indi leen ma koppar gi, ñu indi ko sans ñu dépôt ko trésor public, mu jël ko dugal ko ci poosam. Loolu dañ ci wuy moo tax mbirum xaalis am doo ci set, am mbirum koppar doo ci set. Am lu ne nekk nga ko fi, nekk nga fi premier ministre, nekk nga fi ministre des affaires étrangères, nekk nga fi ministre boo xamante ne moo yor wàllum finance, maanaam daj gëpp dëpp ga koppar ga fa koppar ga ne. La la Ousmane Sonko waxoon ni la fekk naa la ngay jël mën la tegal, bu ko yóbbu moomoo ko, teg ko fi, bu ko yóbbu moomoo ko.
Waaw.
Kon tey bu ñu demaan ba di la tudd ci intervalle yow da ngaa waroon a def ci lii moo ci nekkoon sa part, defoo ko ci am mbirum koppar la. Te koppar man du ma la ci mës a setal, ndax am da nga dem kaso ba yow tamit. Am dañuy lever sa immunité parlementaire, day dem kaso.
Amadou Ba men
Am du dem benn kaso de.
ci dossier bii nii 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 rek mën na cee dem kaso, dossier Prodac bi.
Bii Macky Sall mën na ci daanu, Amadou Ba mën na ci daanu, la ka Afrique daanu na dina daanuwaat, Mame Mbaye Niang day daanu ci dossier bi, Pape Malick Ndour day xalangu ci dossier bi, lu leer laa la wax, ñoom la.
Mais comme que léegi indil nga ma Pape Malick degré d'implication, parce que moom moo yeggale liñ naan Mame Mbaye dafa naan soow mi ba mu des tuuti mu desal ko, mu daal di yeggale.
Est-ce que desalu ko lu bari? Est-ce que guuxul rek teg?
Est-ce que guuxul jox ko?
Est-ce que guuxul jox Pape Malick? Moo tax gis nga Lamine, Sénégal dafa am ay nit yoo xamante ne mën nañ leen a tuddee ay nit yoo xam ne ay manipulateur lañ, parce que gis naa télé yi bëri tey ci seen matinal. Démb ci ngoon maa ngi gis ñu bëri ñu ngi ni comme kay Pape Malick kaddu yi mu yëkkati woon demale ko ci président Bassirou, kenn teewu ko ci. Ousmane Sonko dina def le tout ba ñu jàppaat kii di Pape Malick Ndour. Bu ko defee Ousmane Sonko xool ndax dañ koy bàyyi wala duñ ko bàyyi. Bu ñu ko bàyyiwee mu indi guerre ci réew mi, parce que loolu la bëgg. Ma ne leen en 2014 ba ñuy signé décret bi, fu Ousmane Sonko nekkoon? Opposant la woon. En 2019 ba Samba Laobé mii di génn àdduna, Ousmane Sonko opposant la woon. En 2010, en 2020, Samba Laobé ba mu fi bawee rapport yi, ñoom ñu waroon koo yeggale, Ousmane Sonko boobu opposant la woon. Kon léegi dossier bi lu ci yoon Ousmane Sonko?
Ah.
Ba ñuy créer seeni dak, ba ñuy war a créer ay emploi, ba ñu war a génnee koppar gi def ko fañ ko war a def, ba desal fa 3 milliards, 3 milliards, te mbir ma parewul.
Indi.
Koppar ga génn, mbir ma parewul. Boobu Ousmane Sonko moo leen desal leen koppar gi, wala Ousmane Sonko moo leen woon bu leen liggéey liggéey bi? Ba kii di Pape Malick confirmé waat na ni moom sax mbir mi dafa yéex. Xam na lu tax mu yéex, parce que nuy def mbir moo xam ne da ngeen leen ko jox pour ngeen créer ci emploi, ngeen jël mbir mi dugal ci seeni poche. Loolu kay du yegg, waxuma la yéex waaye da dul am.
Mais xamal nga ma léegi ci Pape Malick, xamal ma léegi ci degré d'implication Mame Mbaye Niang ak ki nga xamante moom mooy ancien ministre bii di Amadou Ba. Tey ki nga xam ne moom moo nekkoon ndayu mbill gi, faaw ñu wax ci, parce que le président Macky Sall, quoi qu'on puisse dire, am na degré d'implication boo xam ne bu ama am solo la ci, ndax moom rapport yi yegg si woon na ci taabalam depuis avant élection 2019, te ba léegi mu li naan li ñuy wax ni moom moo ci teg ay concam. Tey ba ma doon xamal degré d'implication Macky Sall, ndax sa biir développement nee nga Macky Sall rapport bii nii rek mën na koo indiloo.
Moo ko waroon a promulguer, promulguer wu ko.
Moo waroon a
Moo waroon a joxe feu pour ñu publier rapport yi. Lii nag li ma lay waxoon sànq ci Amadou Ba, Macky Sall il est habitué des faits. Liñ naan yow moom lii yow yàgg nga koo def.
Non, min na coow li.
Min na nañ tëj rapport. Kii di Omar Youm, maître Omar Youm bi nga xamante ne nee na yéen ñi wax ci man, bés bi ñu ma woowee ci yoon dinaa leen porter plainte. Man moom bokk naa ci ña ngay porter plainte, pare naa pour dem wuy ji Omar Youm. Omar Youm dañ ko joxoon ministre bi nga xamante ne moo yoroon wàllum gox yeeg gox goxaat yi. Rapport bii nga xamante ni mooy ADR bii, rapport 56 pages, ku ci bëgg demal nga yëri nga xool, demal nga bind Omar Youm rapport bi ko épinglé, ñu waroon koo rendre public. Macky Sall jëlee ko foofu yóbbu ko présidence, yóbbu ko présidence ba mu neex ko, mu def ko ministre des forces armées. Ba mu ko defee ministre des forces armées, am na ñeenti nit yu dee ci nguuru kii di Omar Youm. Moo tax foo leen tuddee général Moussa Fall ba mu neex, tudd leen fa Omar Youm. Ku ci bëgg am lu la leer, demal nga tàppee nga xool. Ñeenti nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci nguuram, ci ba mu nekkee ministre des forces armées. Waaye laataa moo nekk ministre des forces armées, dafa nekkoon ministre bi ñu joxoon gox yeeg gox goxaat yi. Rapport 56 pages épinglé ko, muy ADR bii nii. Ñu waroon na publier les rapports un mois avant ñoo publier les rapports, Macky Sall jóge fa, jële ko fa, yóbbu ko présidence. Ndax lan? Bañ ñu publier les rapports. Même chose dafay revenir aat suñuy 600 000 milliards yi nga xamante ne rakku Macky Sall di Alioune Sall, suñuy 400 000 moo ñu ko yoreel, moom digganteem ak Franck Timis. Lan lañ def? Ñu ni koppar gi dañ ko war a delloo si waat ci gafaga réew mi, comme na Ousmane Sonko demee woon fële ci Xi Jinping, fële ci Chine.
Chine.
Dem fa ñu jox ko lu toll ci 2014 milliards yu toftal 300 millions. Su ko neexoon ni maa ko moom, dama koy jël, mais kan moo ko yónni? Sénégal la ko yónni. Président Bassirou yónni ko, Sénégal la ko yónni, parce que Sénégal la doon duggali woon pour ñooñu togg añub Sénégal. Mu dem, ñooñu kontaan, daal di ko sërite bii de maa la ko jox, yóbbaaleel ko waa Sénégal. Léegi Ousmane Sonko yóbbaaleel ko waa Sénégal, bu ko neexoon ne bu ma ñëwee sama poche laa koy dugal. Te même chose dal na Aliou Sall ak Franck Timis, ñu yónni ko ñun, ñun ñoo ko yónni, ñun Sénégal. Mu dem ñu jox ko lu toll ci 6000 milliards. Mu waroon a ñëw, kenn ku ci nekk mu jox la say 400 000, mu ni koppar gi moom moo ko moom, primam la moom. Lan la Macky Sall def? Ni ko wàccal, démissionnel. Mu yor kaamil jàkkaarloog ñun. Ca jamono jooju la doon démissionné ci CDC, moom Aliou Sall, rakki Macky Sall. Kon bu ma nee la Macky Sall yàgg naa naj rapport. Yàgg nañoo publier, war a publier, mu naj ko ne la génnal foofu, ma dugal la feneen wala démissionnel. Kon donc kon bu ñëwaatee ba fii, rapport yi génn, ñu waroon ko rendre public, kon boo xam ne c'est l'argent du contribuable, suñu alal ñun Ñu waroon koo créer ay emploi. Imaginez emploi yooyu bu ñu leen créer woon. Emploi yooyu kon tey créer waat nañu yeneen i entreprise. Yeneen i entreprise juraat yeneen i entreprise. Kon fi ñu toll doo toog naan ndaw yi xëy ndaw yi. Kon tey ay xëy ndaw kenn du ko fi wax. Ndaw yi kon boobu am nañ xëy bu yàgg. Léegi yow Macky Sall nga gis loolu. Ñu waroon ko publier en tant que président de la République, père de la nation, en tant que ki taxaw prêter serment.
En tant que président.
Daan di leen seen réew mi ngeen ma jox dinaa ko yor ci anam ba mu waree, seen xaalis dinaa leen ko sàmmal. Waaye kuy jaay ba jaay patrimoine bâti de l'État moom boo publier wu rapport amul benn problème. Rapport yi ñu waroon ko rendre public, sénégalais yi xam li xew ci réew mi. Nga ne déedéet, bu ko kenn génne. Premier réew ma dara, bu ko kenn génne. Rapport yi naa ci teg sama conc ndax élection présidentielle mi ngi waaj a ñëw. Ñu ne élection présidentielle yi kan la woon? Ñu ne 24 février 2019. Su ma ko génnewee askan bi dañ may sanctionné, su ma ko génnewee askan bi dañu may mere, su ma ko génnewee askan bi dana ne ah gouvernement Macky Sall dañoo mën luubal, dañoo mën sàcc, dañoo mën détourné, kon naa jël rapport yi dugal sama poqataan du génn. Ni la mbir mi demee. Kon ku ko ci ëpp responsabilité gëmu gisuma ko, parce que tey bu fekkoon ni dafa mel comme Ousmane Sonko wala mu mel comme le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, suñu amee benn rapport boo xamante ne nit dafa détourné ci seen biir, dañ koy génnee fësal ko ba pare dàq ko. Mais gouvernement Macky ban secteur ngay dugg amul scandale te mosoo gis ñu ni kii nañu lever immunité parlementaire am àtte ko ndax dafa luubal alal, amul.
Jébbal ko yoon.
Macky boo luubalee yoonam newu ci, soo sàccee yoonam newu ci, waaye buñ la gañee sa gox mu dàq la. Loolu la kippe woon.
Waaw.
Dëppal keesu état yoonam new ci, secteur ba nga ne dëpp ko, parce que bu ñu demee ci tàggat yaram nee nañ benn kees boo xam ne 400 lañ fa bàyyi yoonam new ci, kees bu ñu bàyyi 700 yoonam new ci, waaye yow bis bu ñu lay gañe fa nga dëkk mu di la dàq. Loolu la amee loolu nag nit ñi. Léegi nag ñuy pasa pasa de suñu alal, da ci def lu leen neex, di ci dem ay voyage, di ci dikk, di ci jënd ay parking oto, di ci jënd ay terrain, ay hectares yi hectares yi hectares ñu ko ci doon am. Te jàppal ni ci jamono jooju noonu Lamine amoo mètre carré, aw ma mètre carré, ñu ngi jël suñu alal di ko pasar pasaree. Léegi kooku noonu kan mooy responsable bu gën a mag? Macky Sall la. Ci nguuram la amee, dara ëmp ko ci, moo ñëw bañ jox ko rapport yi mu naj ko. Kooku ku ko ci ëpp responsabilité dafa am. Ci dossier bi mu ñu ci toppee Macky Sall haute trahison mën nañ ko ciy téye.
Dossier Mbaye Prodac bi.
Macky Sall foo ko dossier boo dem scandale lu mu mënti doon moom pour ñu rendre ko public dañ ko koy jox mu xool ba pare pour wax la dëgg. Maanaam muy Cour des comptes, muy rapport IGE, muy rapport IGF, lu mu mënti doon rapport yi jàppal ne bu génnee balaa yow ngay yëg, balaa man may yëg, dañ koy jox président ba pare. Président moom mooy liir, président moom mooy xam, président moom mooy xool ba pare daal ni rendre leen public wala mu ni bàyyi ma naj. Loolu mooy problème bi. Léegi ki def ak ki ko nëbbal ñoom ñaar ñëpp ay complice lañ.
Complice lañ.
Parce que ka def lan mooy recel nga sàcc ma nëbbal la, wala nga sàcc jaay ma, wala ma xam ni yaa ngi sàcc ma protéger la.
Ma làqu.
Loolu lépp ci li nga xamante ni complice la, loolu lépp complice la.
Complicité lay bokk.
Kon Amadou Ba complice la ci dossier bi, Macky Sall complice la ci dossier bi, Pape Malick Ndour complice la ci dossier bi, Mbaye Prodac moo door mbir mi, Loca Afrique ma nga ci biir, te ñoom ñëpp dinañ tëddi kaso.
Ci man mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, yéen ñi nga xamante ni yéen ñee nañu dab léegi ci suñu plateau bu yàññ bi nga xamante ni.